Abu Hafsi mooy Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu, ki nga xam nag ne ci moom la Yàlla feeñale diine lislaam de. Farxawaata jajju ruqabaaw noonu ya de. Lu jiitu Omar jébbalu, Yonent sallallahu alayhi wa sallam daf doon nëbbu mook julli ñëpp ca Daaru Arqam ibnu Arqam, ndax ragal rek lori xéefar yi de. Omar ibnu Xattaab na ne dafay dox bés ba taseeg kenn ci saaba yi, ne ko: "Yow it jàng nga, Xabaab ibnu Larati, jàng nga." Mu ne ko: "Bu ma jengee itam day, ku la gën a naqari jëkk na maa jeng te gën laa jege." Mu ne ko: "Kan?" Mu ne ko: "Fatimata sa jigéen ak jëkkëram, ñoom ñëpp ay jullit lañ de." Mu ne: "Fatimata sama jigéen jeng na?" Mu ne ko: "Mook jëkkëram yëpp ay jullit lañ." Sidina Omar dal di ñëwal kër ga, dal di dóor jëkkër yi jigéen bi ba naccal kanam nga. Jigéen ba jóg nag, poñe Sidina Omar, xas ko, saaga ko, ne ko: "Xéefar xaraam bi jébbalu nañu, mu neex la mu naqadi la, ànd ak sa torox ak bakkan, ñun topp nañu Yàlla ak yonentam le, loo mën defal." Mu ne: "Man bi may dugg ci jub néeg bi sax," mu xaw a rus nag, ndax li mu def gorom bi ci kaw tooñ rek. Mu ne: "Man bi may dugg néeg bi sax, li ma dégg ngeen di wax lan la?" Ñu ne ko: "Téere bi Yàlla bi lañ doon jàng, Alxuraan." Mu ne: "Ma seet li ngeen di jàng." Jigéenam ne ko: "Doo ko seet, ndax yéefar nga, mos la sangu janaba, te Alxuraan Yàlla dafa wax ne kenn du ko laal lu mooy ko sangu de." Mu ne: "Su ma sangoo nag?" Mu ne ko: "Demal sangu." Mu sangu ñëw, jëkkër jigéen bi yoon ko: Taaha maa anzalnaa alayka al-qur'aana litashqaa illaa tazkiratan liman yaxshaa tanziilan mimman xalaqa al-arda wa samaawaati al-ulaa ar-rahmaanu alal arshi istawaa. Ah, lii rafet na di. Mu won ko saaru Hadiid, yusabbihu lillaahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi, ba ci huwal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu. Mu ne: "Yal na Quraysh dee. Wax ju rafet ji la Quraysh di daw di ko dawloo nit ñi. Wan leen ma fu Muhammad nekk de." Ñu daal di ko tegtal ne ko yonent nga ca Daaru Arqam. Mu daal di jubal si kër Arqam rek. Ba mu jubee barab ba, nit ñi rëj rëj loo lan, ñu ne Omar ibn Xattaab a ngi ñëw te moo gën a xiis ci ñun. Hamsatu fekk jébbalu na ca démb ja, Hamsatu ibn Abdul Mutalib. Hamsatu ne: "Bàyyi leen Omar mu ñëw, dafay ñëw rek jébbalu si, loolu la mën a def. Su defee lu ko moy, jaaseem jooja mu gàddu moom laa koy reye de." Yonent ne: "Bàyyi leen ma ak moom." Ba Omar jubee waaw kër ga rek, yonent génn gàttandu ko, daldi ko poñe, pipp ko ne ko: "Omar, dayal fa suufu laa day moos lu may la wàcc ci Aad ak Samuud wàcc ci yow." Sidina Omar daldi karkar lox daanu ci suuf. Ba mu jógee rek ne: "Ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah." Ñépp kabarandoo nag, ñu bég. Ba julli jotee, yonent ne ku nekk na wutam xunt mum dem làqu fa, jàpp julli te ñëw. Omar ne: "Loolu day du fi am. Ah, xanaa du ñoo nekk ci dëgg su fekkee ñu ngi dund ak suñ dee?" Yonent ne: "Ñoo nekk ci dëgg suñ dund ak suñ dee." Mu ne: "Ñuy jaamu Jibteeg Xozza ci Makka di ko feeñal, yooyu nga xam ne duñ dara, di jaamu Laaw di ko nëbb, loolu day tey lay mu jaam ci Makka." Mu ne ñu dal di génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari sappe, senn sa Hamsatu jiite ca Ibn Abdul Mutalib, senn sa Omar ibn Xataab jiite ko de. Ñu sënk yonent bi nag, dal di ñëw ci kanam Kaaba ga, julli ci kanam xéefar yépp. Ñu ne xay xam na nag Omar ibn Xataab jàng na, waaye dëgg Quraysh yépp danañ jàng. Kera ba mu jébbaloo la lislaam féete kaw kéefër. Ku moo xateem sawi yu aji jubla sa aji jubla de, mooy Omar ibn Xataab mi nga xam ne xamul lu may wax dëgg, te xateem xamul lu may xate bu jub de. Benn naafeq dafa layoo benn yahud, fekk na naafeq baa tooñ. Naafeq xam na ne yonent moom dëgg rek lay àtte. Yahud ba nag lam dodo yahud xam na ne yonent dëgg rek lay àtte. Mu ne nañ layoo ci yonent bi. Naafeq ba ne ko déedéet, nañ layoo ci Kaab ibn Ashraf, njiital yahud yi. Xam na ne Kaab ibn Ashraf moom ku ko ger rek mu àtteel la. Moom naafeq ba moo tax mu xëcc loola. Yahud ba it lànk ne ko nañ dem ci yonent bi rek. Ñëw ci yonent bi, yonent bi àtte leen, yahud bàyyi ko. Mu ne moom àtte yonent doyu ko. Ñëw ci Sidina Abubakar ne ko àtte ñu. Sidina Abubakar àtte, àtte la yonent àtte woon. Naafeq ba ne moom boobu àtte doyu ko. Ñu ñëw ci Sidina Omar ne ko àtte ñu de. Yahud ba ne ko yonent àtte nañu kat. Mu ne àtte yonent doyu ko. Abubakar àtte nañu. Mu ne àtte Abubakar doyu ko. Omar ne ko toogal nag ma ñëw léegi àtte la. Dugg ci néegam rek, génne jaaseem, ñëw dagg baat ba.
Ne ko ku xatte bi yonent doyut, xatte Babakar doyut la, Omar moom nii la lay xatte. Ah, ñu daal di ñëw ci yonent ne ko Sidina Omar rey na nit, Sidina Omar rey na nit, rey na jullit, nañ ko rey. Ba yonent xaw a jaaxle, laaya ja daal di wàcc nag, wane ne kooku du jullit, naa fekk la rek te rey. Kooku mooy Omar ibn Xataab. Ci jamonoom dafa maandu ba nga xam ne lépp topp na ko, yar na mboolem lu Yàlla bind ci jamonoom. Omar yar na safara, Omar yar na ndox mi, yar na suuf si ci jamonoom. Omar ibn Xataab dafa amoon safara woo xam ne ataa ci jamono yonent, daay goo xam ne at mu ne rek bu takkee laa bu demu ñëw lakk Medina rek. Xataa ci jamono yonent, jamono Babakar, ba Omar faloo rek daay ga dëgg mu Medina, ñu ne daay ga jógati na fokk Medina lakk. Mu ne daay, ñu ne waaw, mu dindi tañ laayam jox xale lam, ne ko firi ko ca kanam daay ga, ne ko jaama bi Yàlla bi ñuy wax Omar ibn Xataab na ne nga yem foofu, bu lakkati dëkk bi yonent bi gannaaw tey de. Safara sa ne gamaj ci la Medina ga lakke ba tey. Omar yar na ndox mi, niilu Misra daf daa def at mu nekk balaa ball rek ñu sañseel xale lu jigéen bu gën a rafet, takkal ko, sànni ko ci soob ko mu dee, mbënn ma soog a bënn de. Te mbënn ma ci la mbay ma aju de. Bu mbënn ma dawul rek waa Misra duñ bay tam, ci mbay la ñuy dunde. Ba nga xamee ne saaba yi ubbi nañ Misra ba moom ko, Amru ibn Aas la fa fal muy gouverneur bi. Ba waxtu mbay jotee, Amru bind ko de, ne ko kat mbay mi jot na, te niilu Misra rek a xame mbay mi, bu ballut kenn du bay, te bon dund du am ci réew mi. Te xam na xaada nag du ball mukk lu may ba tañ ko joxee fero wu jigéen ba gën a rafet, waajal ko, takkal ko de. Sidina Omar ne jox ma kayit, ñu jox ko kayit, mu bind leetar tukki ne ci jaamu Yàlla Omar ibn Xattaab jëm ci niiru Misra: su fekkee ci sa kattanal bopp ngay dawe, bëgguma sam ndox, toogal. Su fekkee yaa ngi daw ci kattanal Yàlla nag, dawal ci kattanal Yàlla, man de duma la jox dara, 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 dara. Salaam. Omar ibn Xattaab ne sànni leen ko sama leetar boobu, ñu sànni ko leetar ba. Niilu Misra daw ba weesu fa nga xam ne fa la daayam, ba léegi kenn joxatu ko xale boobu de. Ngi xam ne yar na ndox mi moom Omar. Suuf si yëngatu na ci jamonoom, mu daldi fa xeetam wa nekkut tir dóor ko suuf, ne suuf dalal laa wax. Lu tax yonent dund ci sa kaw ba génn àddina yëngatuwu la, Abubakar dund ci sa kaw ba génn àddina yëngatuwu la, Omar ñëw nga ne ah ngay yëngatu? Dalal laa wax, feek jënguma ci sa kaw, waaw, bul yëngu de. Waaw, suuf sa daldi dal de. Kooku mooy Omar ibn Xattaab de. Kooku mooy Omar.